Ndaam xaay la ko.
Waaw.
Yéen doo dugg de fii de keroog mu ne
Teewaay boobu mooy taxa teewaayam ñëpp.
Ah, Enregistré waaw.
Tamuy dëgg. Tamuy dëgg bu baax.
Moo ko enregistré waaw.
Jërëjëf loolu daal si ne ko jëkk bëgg a jël àll mi ci ndam. Tubaarkàlla Njaga Samba, maa leen gërëm.
Masha Allah.
Gërëm naa leen lool. Waaw, gërëm naa leen de.
Waaw, Ñaanal leen bu baax a baax nag, ndax ñoom ñii de ñoo taxawoon ndaje moomee. Ñoo ko taxaw ba mu mel ni mu mel.
Dégg naa ko.
Modou Ablaye Lo mi ak Abdou.
Dégg naa ko.
Ñoo ko taxaw fu ne ci biir réew mi.
Waaw.
Ñu dem fa di dajale mbokk yi ba ñëpp daje.
Dégg naa ko.
Waaw, keroog ndaam bis ba ñëpp a ñëw, kenn desul.
Ñëpp a ñëw.
Waaw.
Ñëpp a ñëw.
Waaw.
Waaye du ngeen ko réccu de. Du ngeen
Waaw, moom daal foofee nga xam ne fa la aale sana bagay nekk ak gaydeel ak ña fa ne.
Waaw.
Yëpp defaraat nañ ko ba fee mu nekk nii, defaat na lu rafet loo xam ne defaat na dëkk.
Dëgg la.
Taxaw nañ ko itam te itam, waaye nag lépp rek seeni ñaan rek lañ ciy bëgg.
Waaw leen góor.
Waaw, seeni ñaan rek.
Ngeen jëf. Yal na Yàlla guddal seenu fan. Tubaarkàlla, yal na Yàlla guddal seenu fan.
Amiin, da nga yàgg.
Ngeen ko taxaw lam ne noonu.
Waaw.
Yal na ngeen gudd fan. Yal na ngeen gudd fan, sut kaw fan baa ngeen tonne moom aw fan.
Amin, amin.
Ci dara jey Rasulullahi, barkeb Xaadim Rasul.
Waaw.
Am barke bu ëpp ba mu amoon.
Maam Modou Mbaye Tall, fàttali ko ca dara.
Modou
Modou Mbaye Tall, fàttali nga ca dara, man nga cee fàttali dara.
Modou Mbaye Tall. Seeni nopp. Moo lekkoon sama bëyu baay. Maa la ko wax. Waaw.
Kon fàttaliku nga, xam nga ca dara, xamoon nga ko dara.
Sama baay joxoon sama bëyu baay de.
Waaw.
Waaw, moom la ko joxoon de.
Kon noo defoon sëñ Matar Alima, jaxasoo woon ngeen?
Waaw, Matar Alima de sama càmmiñ la. Waaw. Matar Alima de moom daal sama càmmiñ la. Waaw.
Sa xarita woon loolu tamit.
Waaw.
Waaw, kon nag njaboot gaa ngi nii rek.
Man kay ku ko ci loolu rek saab xarit.
Waaw, maam daam mee tamit mooy Aminta Lo mi mu soxna Khady Fall moo jur yaayam. Ak sëñ Matar Alima.
Aminta Lo Matar Alima moo jur maam daam mii ñu àndal.
Waaw.
Jarbaatu Modou Ablaye mii la.
Maam daam, waaw.
Matar Alima jur ndeyam. Aminta Lo mi ñu tudde Aminta ndeyi Xalifa.
Aminta woon sa kër Abba.
Waaw.
Ah.
Moom kay xanaa nga ñàkk ko waaye boo waxee.
Moom lañ ko tuddee.
Moom lañ tuddee yaayam.
Woon sa kër Abba Lo.
Waaw kay, moom lañ tuddee yaayam.
Baax. Moom ma jëkk wutal musóor de. Sama boppam bi
Waaw.
Musóor yi nga xam ne say jabar la koy may day.
Waaw.
Aminta ma jëkk a may musóor. Musóor sooy boo xëyee gu na rafet te kenn mësu koo gis. Su ma ko mos a lëppoo dañ koy seetaan.
Léegi nag ay maam la ko daam lay doon laaj, maam yi sunuy maam. Dafa koy nax ne ko woo daam lay, mu ne ñëwal yëkkati, mu ne ko daam lay de nekku fi. Mu ñëw tax mu ne ko maa ngi, mu ne kii daal gan la, mu ne kooku da jox réew bu ndaw la. Kooku jox réew bu ndaw la.
Ndeysaan.
Woo tax daam ne ko waxal ma samay maam. Mu di wax ba yàgg mu ne ko xel mu jaxasoo.
Modou Mbaye Tall dem yàgg na moom, loolu de koo fàttaliku moom.
Modou Mbaye Tall koy fàttaliku.
Modou Mbaye
Mbaye Tall dafa yàgg.
Mbaye Asta Fall day ku baax la woon.
Bàjjan, jàpp nga ñaataat nga am?
Ah.
Xam nga ñaataat nga am?
Dama koo xamee.
Atum mbir bëri jor ba ne la gën a àddina moom.
Yow fekkante ngeen ku baax ki xanaa sëñ Tuubaa, fekkante ngeen fi?
Waaw.
Sëñ Tuubaa fekkante ngeen ci jamono?
Waaw.
Sëñ Tuuba.
Ah.
Sëñ Tuuba xanaa dëkk nan lu yàgg te demul.
Waaw, loolu kay.
Sëñ Tuuba.
Ah.
Dëkk nan lu yàgg te demul.
Waaw kay, loolu moom jaar na Modou Mbaye Tall kay bu baax.
Dëkk nan lu yàgg te demul.
Cey, waaw.
Bool bi mbuub.
Déedéet, non, dañ koy arrêté rek, arrêté rek, du téléphone.
Ay siyaare, ay siyaare.
Waaw, Yàlla baax na, ñaanal ñu rek, dégg nga. Yow tamit ñaanal nga yàgg fi te wér.
Yaay bi suma ay nee na atum benn bëri ko dërëm ba la gën a.
Bëri ko benn dërëm.
Ba mu gën a àddina ñu bay ba ceeb bi. Ñu bay ko ba gerte ga ñor. Ñu jaay ko bëri ko benn dërëm.
Allahu akbar.
Boobu la gën a.
Yàgg na.
Yàgg na.
Yal na Yàlla gën a guddal saw fan rek.
Amiin.
Doyaluñ ci yow de.
100 at ak 10 daal yaakaar naa.
Doyaluñ de.
Yàlla ko bokk lu daal.
Waaw.
Fukk yi tegal.
Démb rek bi may def waxtaan ci sëñ Modou Fati Xari, ñuy waajal màggalu coon googu.
Waaw.
Ci rajo bi dama xam naa boobu dama la ko fàtte wax, waaye maa ngi lay ñaanalaale bu baax. Di wax itam Di wax itam sëñ Modou Fati Xari.
bi màggal xanaa kon.
Waaw.
Ni mu daan ñëwee aafe.
Waaw.
Ak na mu daan dikkee ci kër Baay Seex lay.
Waaw.
Ak kër yi nekk aafe yëpp, na mu daan def bu jógee fii dem ca kër gële. Kër gu nekk mu yendu fa. Démb rek maa ngi koy nekk.
Dalaa demal la si.
Démb ci ngoon la ci 5 heures. Waaw.
Gaar fakal.
Coon de samedi la.
Samedi la, waaw. Waaw kay, baax na, kon dañ la doon nuyu si rek.
Nañ la ñaan, na leen ñaanal.
Waaw, na nga ñu ñaanal nag.
Wax ka wax ko ñaanal.
Waaw, ñaanal ñu rek. Waaw.
Da ngeen gudd fan de.
Alhamdulilah.
Ngeen def baax na lool.
Alhamdulilah.
Da ngeen gudd bu soobee Yàlla de.
Amiin.
Waaw, ñaanal ñu bu baax.
Da ngeen toll mu tar moom aw fan de.
Amiin.
Waaw.
Amiin Lo. Waaw.
Seen yoon wi de du yoonu caaxaan.
Ah, alhamdulilah.
Déedéet, du yoonu caaxaan de.
Alhamdulilah.
Yoonu toppatoo bokk ngeen def de.
Alhamdulilah.
Man nag maa ngi leen di sant te di leen ñaanal rek nag.
Jërëjëf, kon dëgg
maa la ko waxee, maa ngi leen sant te di leen ñaanal rek.
Ah, kon kontaan nañ, jërëjëf yow tamit.
Jërëjëf.
Moom waroon na du set bu sa Yàlla daañu fi ñëw di siyaare gi incha Allah. Li ñu weesoon na ni, waaye bu sa Yàlla daañu fi ñëw di siyaare si bu soobee Yàlla, dégg nga? Daañu fi ñëw di siyaare si bu soobee Yàlla. Mu li ñu weesoon na di jéggulu, waaye lii moom bu sa Yàlla daañu jëm kanam incha Allah. Daañu ci góorgóor di la siyaare si bu soobee Yàlla. Jërëjëf. Acca kon, acca kon, jërëjëf kon. Acca kon ñaanal.
Ñaanal.
Ñaanal ñëpp.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim. Maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mali mali malta mali mali kinding ding ma ko jafa xamata sukum sukum la bul ka poona leen. Mali mali malta mali mali kinding ding ma ko jafa xamata sukum sukum la bul ka poona leen. Loo njaga, dénk naa leen Yàlla ak Yonent bi ak Borom Tuuba.
Amiin.
Dénk naa leen Yàlla ak Yonent bi ak Borom Tuuba.
Amiin.
Ci daraja Rasulullah, barkeb Xaadim Rasul.
Amiin.
Amiin yaa rabbi, amiin. Yal na ko Yàlla nangu.
Amiin, te nga yàgg fi. Amiin, amiin, amiin Lo. Ah, macha Allah, jërëjëf Lo. Jërëjëf, jërëjëf. Kontaan na
Waa kay loolu daal.
Ah, xamu leen, bàyyi leen foofu rek. Boo demee kenn jëng ko ci, ah. Bàyyi leen rek, ñoom xamuñu ko de. Bàyyi leen foofu rek. Ah.
Su ndaam xaay la.
Waaw.
Yéen doo dugg de fii de keroog mu ne yéen.
Teewaay boobu mooy taxawaay, teewaayu ñëpp.
Ah, enregistré, waaw.
Xam dëgg bu baax.
Enregistré, waaw.
Jërëjëf Lo Ndam si ne ko jëkk bëgg a jël alami ci ndam. Tubaarkàlla Njaga Samba, maa leen gërëm. Gërëm naa leen lool. Waaw, waaw, gërëm naa leen.
Waaw, ñaanal leen bu baax a baax nag, ndax ñoom ñii de ñoo taxawoon ndaje moomee. Ñoo ko taxaw ba mu mel ni mu mel. Modou Ablaye Lo mi ak Abdou.
Dégg naa ko.
Ñoo ko taxaw fu ne ci biir réew mi.
Waaw.
Ñu dem fa di dajale mbokk yi ba ñëpp daje.
Dégg naa ko.
Waaw, keroog ndaam bis ba ñëpp a ñëw, kenn desul.
Ñëpp a ñëw.
Waaw.
Ñëpp a ñëw.
Waaw.
Waaye du ngeen ko réccu de.
Waaw, moom daal foofee nga xam ne fa la aale sana ba gay nekk ak gaydeel ak ña fa ne.
Waaw.
Yëpp defaraat nañ ko ba fee mu nekk nii, defaat na lu rafet loo xam ne defaat na dëkk.
Dëgg la.
Taxawu nañ ko itam, te itam waaye nag lépp rek seeni ñaan rek lañ ciy bëgg.
Waaw leen góor.
Waaw, seeni ñaan rek.
Ngeen jëf. Yal na Yàlla guddal seenu fan.